Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki Silatu Rahim askanu Njaxate, seen mbokk Abdul Ahad Jaxate moo leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla, Yàlla na sama kàddu fekk leen ci jàmm. Di nuyu tey ziyaar baax sunu kilifa gi ñu fekk ci sëñ Amar Jaxate, sunu rakk soxna Ndey Fatma. Jël nuyoo yi teg ko seen yoxo, ngeen jot li na ko mbooleem waa Silatu Rahim. Bu ko defee nag, li ñu tax a jóg tey yii rek mooy ñëw fi ngir leeral tuuti rek aslëf ci loo xam ne dénk nañ nu ko, muy jaar ci man wala Cheikh Abdul Ahad Madiyana. Waaye nag laata loolu, ñuy nuyu képp koo xam ne yaa ngi ci Silatu Rahim wala nga bokk ci askanu Njaxate ak noo ci bokkee, donte sag limat tabb seegul fii. Di nuyu tey siyaare mboolem waa kër gi ñëpp rek. Bismillah. Kon li nga xam ne moom lañ fi jaarale rek, ndax Silatu Rahim ay vanqaasam da ko tënkoon ci ay moom, da ko dénk ay nit. Dafa am ay mébét. Mébét yooyu bokk na ci muy jëm ci wàllu mbay muy agriculture. Bokk na ci ay mébétam muy njàng ak njàngale wala ak yar, muy éducation. Bokk na ci ay bëgg-bëggam di ay mébétam muy wàllu yaxantu, muy commerce. Bokk na ci ay mébétam di ay bëgg-bëggam muy yor ak jur, muy élevage. Ci biir loolu nag, bëgg-bëggam yooyu benn rek lañ ci tànnagoon doon ko def, donte it Silatu Rahim askanu Njaxate dina jox ci wàllu social yoo xam ne xëy na ñaar yu ci gën a fees yoo xam ne weesu nañ ko. Bu ko defee nag, li jëm ci wàllu mbay mi, fi mu tàmbalee ba fin ci yam, la ca dugg ak la ca génn, lañ ca amee bu fekkee amee nañ ca dara, lañ ca ñàkkee bu fekkee ñàkkee nañ ca dara, loolu lañ bëgg ngir ñëw fii leeral ko. Ak ginnaaw bi la ca toppaat yoo xam ne dugg na ci Silatu Rahim wala mu génn ca, incha allahu taala, wala sax muy lu ko jiitu, tabaarkàlla. Waaw, kon fi ñu tàmbalee rek mooy Silatu Rahim liñ desaloon daaw nekkoon ci keesam dafa tolloon ci 264 000, maanaam 52,800. Loolu nag ci wàllu teg yi la woon ak lenn ci ay carte membre. Li fi ñëwaat ci ay carte membre ak social ak ndoxum tool mi ak ñoom seen nekkoon 234 950. Loolu nag boo ko boolee day nekk 498 950. Lii nag social bi doon laaj mu jëmoon ci mbokk moom mu nekkoon ci ay xat-xat, te man ak sëñ Seexuna Belal ak Baye Serigne Jaxate ak ku ñuy wax Abdul Ahad Jaxate, bokkut Abdul Ahad mi nag, Abdul Ahad mi moom bokkutoon ci Silatu Rahim, waaye moo yoroon oto, moo tax moo ñu yóbbu woon ci otoom ci menn mbokk. Ñu yóbbu woon fa 50 000. 50 000 yooyu bokkul ci lim bi. Nekk noonu liggéey bi Touba ca kanam doon def, te ñu ci doon jaayante 250 lu waay man tàmbale 1000 francs ba loo man, ñu yóbbu woon fa 250 000. 250 yooyu mille yooyu bokkul ci lim bi. Lim bi li nga tax a jóg rek mooy li nga xam ne moo nekk ci keesu Silatu Rahim, nga xam ne moom Silatu Rahim mooy so xool fu ko neex mu dugal ko fa, waaye bokkul ci li nga xam ne daa am fu ñu wax ne fa lañ koy dugal ba noppi, muy social bi jëmoon ci mbokk mooma ngir tolof tolof yi nekkoon ci jëmmam. Yàlla dogal na nag lépp jeex na ci kàttanam ak sañ-sañam. Ak beneen bi mooy li nga xam ne am na fu ñu wax ne fa lañ koy jëmee, muy Touba ca kanam, muy 50,000 yooyu moom bokkul ci lim bii ñuy wax. Bu ko defee nag ci biir 498 000, 498 950 moom booba ak ndaje mi jàll, ndaje mi wees, moom diggante bi li fi dikk noonu la toll. Léegi nag des na ñëw wax naka la demee incha allah, li fi génn ak li fi dugg ak li fi des. Bismillah. Waaw, bu ko defee li ñu wax rek, li ñu jubluwaay bi mooy li fi nekk boobu ba léegi, bu ci dara jógewutoon, du mbay mi du lenn, ba ci ndaje mi jàll, day nekk 498 950, maanaam 98,800 yu toftal 990 dërëm, 498 950. Léegi nag ñu ñëw tàmbali ci li ci génn ba noppi door a wax li ci duggaat. Li ci génn bu fekkoon ne dafa nekk 498 950 ba noppi, lan moo ci génnaat bay tax mu manqué? Ba manqué ba noppi nga xam ne matatul loolu, lan moo fi war a duggaat? Ak bu liy génnee lan moo ci war a des? Waaw, des na ci ñëw. Li ci gën nag dañ koy tënk ci jiw yi nga xam ne moom lañ jëndoon, jiw wi ak produit yoon àndaloon mi ngi nekk 75 450, 15,000 yu toftal 90 dërëm. Payug ruuj mi ruuj tool ya, pay gan kan lan doon fay ka ko doon ruuj mi ngi tolloon ci 10 000 di 2000. Nji mi nga xam ne moom lañ ñu jiyal ki ko doon ji moom mbay mu njëkk mi lépp mi ngi nekkoon 15 000 di 3000. Jël nañ ci ligne crédit, maanaam crédit boo xam ne ligne la woon nekk 400 di 2000 francs. Mbayaat mi bon buñ jiyee bam tàmbalee kii ñu koy waxee ni ko baykat yi waxee, li ñuy wax mbay mu njëkk ak mbayaat, ndax ñax mi tàmbali naa génnaat nga koy bayaat. Mbayaat moomu nga xam ne ñaari yoon la ciy jaar, ñu ngi ci fayoon 15 000 di 3000. Dem bi nga xam ne moom la njëkk a dem Mewndu, dem bu njëkk ba, wata bi ñu jëloon ñu ngi ko fay 53 000 aller retour, ndax dañoo xaar la aju ci ndugguma ak maanaam añ bi daal ci gàttal ak kafe ga ak ñoom seen mi ngi de mu koy waxee ab dépasse rek ci gàttal, mi ngi nekkoon 17 500, 3500. Bu det mais bi ne nga xam se ne dem nañ fa, ñax mi nag ëpp ñu doole lool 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 ba mënuñ ca lu bari, xëy na wàññi nañ ko waaye nag desoon na lu bari. Fayoon nañ ay nit ñu de liggéeyal ñu ko ba mu àgg, ñoo ñu ngi tolloon ci 12 nit, def nañ fa 3 fan, bis bu set journée 1500 ci 12 nit, kenn ku ne 1500, kon journée day nekk 18 000 ci ñoom ñett, ñoom 12 ñëpp. 3 fan yi dalay jox kon 54 000 francs. Ñaareelu dem bi nga xam ne dem nañ ko Mewndu, paas bi mi ngi tolloon ci 35 000, am Mbàkke Tuubaa la woon, 35 000 francs aller retour. Dépasse bis booba mi ngi nekkoon ci 1000. Paasu gerte gi même bi noppee gerte gi li ko paasal mu ñëw ci mu ñëw Tuubaa 6 000 francs la. Gopp yi ak defaraat bi ñu ko doon defaraat moom bi ñuy dem bu njëkk ba, gopp yi ñu jëndoon ak bant ak rataxal bant yi defar ko mu gën a neex a ŋàbb, mi ngi tolloon ci 7500. Fere yi téere bi ñu doon bind jëm ci Malay Maram Gueye, fere yi maanaam ñu ngi ci ñàkkoon 40 000 francs, 40 000 francs. Loolu boo ko boolee da lay jox 359 050 francs, 365 950, damaa juum, 365 950, maanaam 70,000 ak ñaar ak man ak ñett, 70,003 yu toftal 190, 70,003 yu toftal 190. Waaw, bu ko defee bu dee mbay mi kese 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 moom mi ngi nekk 325 950, muy 65,000 yu toftal 105, 190. Waaw, loolu mooy mbay mi, maanaam ñett 60,005 yu toftal 190 dërëm, 325 950. Bu dee mbay mi nag bi ñu noppee liñ ci amee mi ngi nekk 164 000. Dinañ ñëw leeral ko bu soobee Yàlla. 164 000 mooy 32,800. Kon bu ngeen xoolee mbay mi, kon bu fekkee nee nañ la 325 950 li tàmbalee ca Ruuj ba ni noppee moom la ñu ne la bi noppee ba jaay gerte gi ak ngooñ mi ngi nekk 164 000. Loolu kon da mel ne li nga xam ne bu fekkee mën na ko tudde baatu ñàkk, wala bu fekkee am na benn baat bu ko gën a oyof, xam naa mën su ko tudde ak ñàkk xëy na, waaye daal li nga xam ne moom xaalis bu des la boo xam ne génnut, mi ngi nekk ci 161 950, maanaam 32,400 yu manqué fukki dërëm, mooy xaalis boo xam ne génnut te dugg na ci mbay mi te génnaatut, may na ko tudde noonu. Li ca génn nag mooy 32,800 yi toftal 800. Loolu nag naka la génne? Ni mu génne mooy laataa ñu ñëw ci mbay mi, xam nga laataa mbay mi sotti am na ndaje mu jaar ci diggante bi muy waa kër Maam Mbay Xari. Ndaje moomu Silatu Rahim lim ci jële moom mooy 43 000 francs, 43 000 francs. Bi nga xam ne mbay mi noppi na nag, mbay mi bi mu noppee toll ci juróomi saaku yu gerte, boo ko doon xayma ci ay kilo muy nekk ci 200 kilo ak 51. Kilo bi ne nag njëgga mi ngi tolloon ci 57 dërëm, 285 francs. Kon loolu boo koy xayma ci xaalis day nekk 71 335, maanaam 14,000 yu toftal 167 dërëm. Waaye fere njaay mi nag ci ki ñu ko doon lijjantil ak liñ doon natt mi bascule bi ak yooyu mi ngi nekkoon ci 1500, 1500 sax ba si ablaan moo ko mottali ndax les 1335 la. Kon loolu day kon la cay des day nekk 70 000 francs. Kon boo génnee fere yooyu day nekk 70 000 francs moo ciy des, muy 14,000. Ngooñ mi nag moo xaw a yeex a noppi. Ngooñ mi mi ngi tolloon ci 37 saaku, 30 saaku ngooñ ak juróom-ñaar, muy 47. Saaku bu ne 2000 francs. Bu ñu ko boolee mi ngi nekk 94 000, ay 18,800. Bu dee téere yee ma tuddoon, mi ngi nekk 40 téere. Téere yi jëmoon ci waa kër Mame Malay Maram Gueye. Téere bu ne ñu ngi ko fay ga mi ngi tolloon ci 200. Ñu jaayee téere bu ne 300, kon am nañ ci bénéfice téere bu ne 500. Bi lépp jaay téere moom jox Yàlla jeex na ba nit ñi daan laajaat ba defarluwaat nañ ci. Ku ci soxla yi mën ngaa yëglu. Bi noppee ca ndaje ma téere yooyu 10,000 la ak ñaar, muy 60 000. Kon 20 000 yi mooy bénéfice, ndax 40 000 ci kees gi lañ ko jëlee woon, delloowaat nañ ko ca, mu des 20 000 francs mu duggaat ca. Ndaje mi bi noppee lu bokkut ak téere yi muy 60 000 yooyu bu ci bokkul 85 000 francs la. 85 000 francs yooyu nag, 85 000 francs yooyu 10,000 yi waa kër Maam Maram Gueye ñoo ko joxe. 35 000 yi moo jóge ci ndaje ma fekk ci 60 000 yële. Léegi nag lii nag li nga xam ne moo duggaat, ndax wax nañ li génn daanaka ca mbay ma la ak ci téere bi. Mbay ma am na lu ci duggaat, waaye la génnoon lépp duggaatul, ndax 325 950 génn na te 164 000 moo duggaat. Kon 161 950 moom duggaatul. Waaye ci ndaje yi ak téere yi li ci duggaat moom laa doon wax sànq. Bu dee gerte gi 70 000 dugg na, ngooñ mi 94 000 duggaat na ci, téere yi 60 000 duggaat na ci, ndaje mi 85 000 francs muy ndaje mi jàll duggaat na ci. Loolu nag boo ko boolee ñaata lay doon ci biir loolu li génn? Waxoon naa ci njëlbeen nga ne lañ yóbbu ci Touba ca kanam boole ma ko ci lim bi. 50 000 yooyu ñu yóbbu woon ca mbokk moomu boolewuma ko ci lim bi. Kon daal jamono ji li fi nekk ci keesu Silatu Rahim day toll ci 473 000. 473 000 yooyu nag li ko composé mooy ndajam Maam Mbay Xari, li ñu jëlewaat ci mbay mi, ak téere yi Ak ndaje mujj mi. Kon ñu noonu, donte nag laata ñuy sóobu ci mbay mi, nag desoon na 133 000 francs, 133 000 francs laata ñuy sóobu ci mbay mi. Maanaam bi ñu génnee fere yi ba noppi, 133 000 francs bokk na, desoon na 133 000 francs yi nag. Bu fekk see li desoon ci mbay mi, li dellu si ci mbay mi ak téere yi ak ñaari ndaje yi, mooy nekk 473 000. Kon daal lii mooy li des ci liggéey bi. Noo ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di leen jégalu bu baax, di jox kàddu gi bokk yi, rawatina président Silatu Rahim bu bees bi muy sëñ Moustapha Jaxate.